Concerné Gaston Mbengue ak Bécaye Mbaye. Gaston ci làmbam bii mu génn diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Eumeu Sène moo ci daan. Mais dafa am xeetu réeroo gu dox diggam ak Bécaye ci làmb ji nañ ko doon defee direct. Parce que keroog fi ma toog man laa toog, am na ku ñëw ne Sen TV mu ngi koy def direct, xaw ma ak ban télé. Mais dañ dem ba mu yàgg ñu coupé signal yépp parce que Gaston moo demandé télé yi bu ci kenn daa jàllale làmb ji. Dafa am heure bu mu joxe ne heure bii suñ ca àggee ku mu neex mën ngaa dugal làmb ji. Bécaye loolu la ñaawlu ci plateau 2STV la taxaw ñaawlu ko, mel ni daal ko xaw a naqarlu loolu Gaston def. Gaston nag moom loolu Bécaye def da koo metti parce que nee na moom buy tëgg làmbam amul kenn ku ñëw di ci participer dërëmam. Donc nañ ko bàyyi ak li mu bind ci seen contrat yi ñu doxee noonu moo gën a rafet. Naka nga gisee coow loolu dox diggante ñaar ñooñu?
Ok, xam nga gar kii Bécaye Mbaye.
Waaw.
Li mu wax aayul. Dafa ne promoteur yi ku ci am combat, ñoom ñoo lay defal promo bi.
Waaw.
Foofu ngay defee signature bi. Ñoom télé yi ñu nekk fi di xëccoo seen biir. Te bu làmb ji jotee nga génnee leen. Bécaye Mbaye loolu la wax.
Loolu yow wax nga ko fii keroog.
Waaw, Bécaye loolu la wax.
D'accord.
Loolu moo ko booleeg Bécaye de. Bécaye dafa ne, man seetaan naa ko, dafa ne El Hadj Ndiaye loolu dinañ ci ñëw. Promoteur yi ku ci am combat ñoom ñoo lay defal promo bi. Ñoom ñoo lay publicitéel. Signature yi tamit dañ lay woo nga defee ko fa ba sa ba mu neex. Su combat bi jotee nga génnee leen. Loolu la wax. Loolu war nañ cee jóg wax ci. El Hadj Ndiaye loolu dinañ ci wax. Loolu kese la wax. Garçon nag moom mooy ko xam ni lépp loo wax bëgg na ko tontu. Su fekkoon man maay moom, garçon dafa def benn affaire bu garaaw mais bàyyiwu ci xel.
Muy lan?
Xam nga mooy lan? Mooy fi mu doon taxaw la rocceeku nekkatu fa, jël doomam teg fa.
Makan wala?
Makan mooy taxaw léegi. Mooy bañ na ko ba dafa def makan donnu làmb ji ba donnu yat wa. Yat wi doo gis makan taxaw ak yat wi.
Da koy yor de kàng.
Waa ok, ku jur doom de oo quoi, te lépp lu mag di def bu gestoo gisul xale la mu yor day naax saay. Boo indee sa doom mu taxaw donn li nga doon def. Keroog makan gis naa mu def tamit affaire bu ma neex parce que makan dafa ne combat yi dara mënul tee du am. Kon makan engagé wu na. Kon garçon amatul lenn moom lu muy wax ci làmb.
D'accord.
Ba pare mook Bécaye, xam naa ni Bécaye yàgg naa sonn ci làmbi garçon. Parce que tournoi bi ga bi tax tey ñuy wax garçon carrément mooy Balla Gaye, Coly Faye, Ousmane Diop, mooy combat yooyu mu fi tëggoon tournoi boobu. Xam nga da ko tëggoon ci pet. Tëgg Modou Lo, Paul Maurice ak Paul Maurice ak Pap Tafa Papa Tafa Boy Bambara. Mu tëggaat après kii Lac de Guiers, Tapha Tine, yaa ngi dégg, Issa Pouye, boole leen benn poule. Boolewaat beneen poule bi ya beneen poule bi tamit di bëre, poule bi tamit di bëre ak Tapha Tine ak ñooñu. Léegi garçon seet kii seetal garçon Bécaye Mbaye booba vraiment si la joué ci làmb li mu joué ba tax tey mu àgg fi mu àgg ci làmb. Mooy boo yooyu garçon kii Bécaye moo demoon di leen fekk ji di wax garçon boo yi nga tëgg nii, est-ce que di nga ci génn, doo ci génn, nangam nangam. Ci la ñooñu génn ba ñu am mbër yi ñu am tey.
D'accord.
Yaa ngi dégg. Nit ki nag du fayda ci gor nga ne diw ku baax la, wëlbatiku waat xëy ne ku bon la. Du dëgg. Ba pare am na coow yu xam ni Bécaye Mbaye daf ko war a moytu, garçon Mbengue moytu ko, parce que Sénégal li muy rëy rëy ay kër lañ ci am, moomu ñu Sénégal.
Waaw, moomu ñu ko de moom.
Kër ga ñu yorit néeg lañ fa am.
Mais ay nit yu am importance lañ ci.
Non, xam nga kan moo am importance, est-ce que?
Am importance.
Xam nga ko.
Moom laa lay laaj.
Ki nga xam ku am importance dëgg, am na wax yu xam ni am na wax yu war a jóg ak wax yu warta jóg. Xam nga suñu xale yi ñun, xam nga lan mooy seen problème nii? Amuñu sens. Ay mag yu teesante lañ fi fekk. Ma wax la dara, est-ce que xam nga xale yu njëkk ya fan lañ jàngee tux? Grand yi dañ daan tux noonu di dam yee. Yow nga ñëw, da ngay ñëw bàyyi bañ dem nga for mégo yi dajale ko ba mu xaw a bëri nga cornet tux. Foofu nga ko jànge.
Effectivement.
Munoo roy loo gisut. Magi jëmm yu nga xam ne nee nga am nañ xoola importance, ñu am importance nga wax.
Ah, parce que réew mi ñu ngi liggéey dara ci réew mi quand même.
Déedéet Aliou bul.
Attention, Gaston mu ngi fay ay nit xaalis.
Waa xaara.
Bécaye Mbaye mu ngi fay ay nit.
Waa Bécaye Mbaye mi ngi fay nit xaalis.
Waaw.
Garçon Mbengue mi ngi fay nit xaalis.
Waaw.
Waa léegi xam nga tey jii ga kii Bécaye, kii Garçon Mbengue, ñi muy fay ci ban anam la leen di fay?
Mais ñi nekk ci staffam Gaston Production.
Non, waa léegi.
Ak ñi nga xam ne ay mbër lañ nangoo nekk mbër, ñu jox leen xaalis.
Waa Ok, waa mi ngi leen di jox xaalis. Xam nga tey kii liggéeyal réew, yow da nga ni ñi ngi liggéey ci, ñi ngi liggéeyal réew mi, du noonu?
Ci li ma gis.
Mais pàkk bii nii Yàlla def, da ngaa defe ne da koo def ci noonu noonu kese, pàkkam pàkk Yàlla bii.
D'accord.
Xoola, am na foo xam ne boo fa duggee, est-ce que jumaa am na xuloo?
Ah kay, am na jumaa yoo xam dañuy xuloo.
Non, dama ni juma, sartu jumaa laa la wax, ñii xuloo waxuma la ko.
Waa sart bu ñu dëppoo ak sart jumaa du fa am.
Waaw, amul xuloo. Am na werante.
Déedéet, bu ñu dëppoo ak sart yi.
Waa léegi li am werante yépp, est-ce que Yàllaa ko wax?
Déedéet, Yàlla moom bokkul ci ay werante.
Dama ni fépp lépp lu mu wax ne nan ko def, boo fa demee doo fa fekk werante yi. Junju laa la def.
Amul.
Waxal rek.
Musta am.
Waa léegi nag boo demee ba nekk mag, ñu ne yow da ngay liggéeyal réew mi, nga nekk ci werante, xoolal li nga nekk ak li Yàlla bëgg.
Mais est-ce que werante la? Parce que boobu ba tey déggaatuñu Bécaye mu wax.
Non, xam nga gaar, xam nga Bécaye Mbaye li mu wax aayul.
Waaw. Waaw, moom benn yoon boobu rek la wax.
Dégg wax boobu la wax, am na ci droit. Yow ma publicité la, téye say mbër, defal la jàkkaarloo, defal la lépp, làmb ji jot nga ne ma doo ko wane.
Mais contrat lañ signé, contrat bi loolu moo ci nekk.
Non, kon xoola, contrat la, contrat la.
Waaw.
Mais télé yi, xëccoo bi ñuy xëccoo promoteurs yi moo tax promoteurs yi yab leen.
Mais parce que dafa am luñ ci gis.
Déedéet, télé yi, xoola, kaay ma wax la dara, làmb. Xam nga làmb, ma wax la dara.
Waaw.
Làmb ni ngay gis ni ñëpp buñ ko defee niñ ko war a defee, ku ci nekk gis ci boppam. Xam nga télé yi dañuy def émission pour am téléspectateurs yi seetaan leen.
Waaw.
Du noonu? Léegi yow sax boo amee xel, yow boo amee xel, télé bi war naa bokk ci biir làmb ji. Mais boo ko bëggee ñu def loolu ba pare nga wommi ko dem sa yoon, Aliou, loolu doxul. Ba pare ñoom bi ñu commencé li ñuy def noonu, ni ñuy tudd pay-per-view xaw ma nan, bi ñu ko commencé def ba léegi, ana làmb?
Pay per view.
Kenn ñëwatu, connecté wuñ, seetaanatuñ làmb, làmb amatul sens. Barki démb romb naa mbër moo xam ne la ko topp matul 50 nit, moo tax ñuy coow. Làmb dinañ dem ba di ko tëggee ci kër. Nii mu jógtee dinañ ko tëggee ci kër. Ba pare kaa ma wax la dara, chaque jour ma ne la làmb booy diw boo gis paa diw lay, père diw lay gërëm. Waxin la, yaa ngi may dégg wala? Booy diw boo gis père diw lay gërëm.
Waaw. Père rek, waaw.
Waa père diw moom, est-ce que foofu la war a nekk ñu koy gërëm? Waxal.
Question bu am importance nga.
Booy diw boo gis ci làmb pa père diw lay gërëm.
Père diw lay gërëm.
Yaa ngi dégg? Te tamit 100 nit yoo gis kenn nit la ñuy gunge.
Effectivement.
Waxal.
Olof yi diis ngay wax nii mais.
Ah, waxal rek. Man kat bu ma ko faram-fàccee dañuy xam nga Sénégal kenn du fi waxee dëgg, loo faram-fàccee ñu mer. Bécaye yor na télé di fay ay nit, garçon mi ngi fay ay nit, mais dafa am wax yu xam ni boo fa dafa am fooy toll di werante, am foo xam ne boo ko dépassé werante wàcc na la.
D'accord.
Waxal rek.
Danañ ñëwaat ci.
Parce que boo werantee xale yi gis ko di ko roy ak ba pare ñun ñu nekk fi nga ñuy bëgg a rey ak wax ju bëri. Barki démb mi ngi werante ak Barthélémy Dias, coow li na kuru ngay werante ak keneen. Xoola garçon lu mu defalul Sénégal amul, mais nag waxañ koy bëgg a yàq. Wax dëgg Yàlla, ku wax nga génn, ku wax nga génn tamit. Ah, vraiment Sénégal du sa pàkk de, jëndoo fépp de.
D'accord, ñu dem ci soxna Awa. Soxna Awa, naka nga jàngatee coow loolu?
Waaw.
Est-ce que yow ànd nga ci li Jimbori développé?
Waaw, li mu wax ànd naa ci, ndax Père Gaston moom ku ko xamul moom xam nga ne làmb ji da koo téye nii nag. Tey buñ demee ba nit ñi bëgg làmb sax nag, Gaston kii nuñ koy waxatee Bécaye Mbaye am na ci part de responsabilité bu rëy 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 rëy.
D'accord.
Man bu ma seetaanee làmb, Bécaye Mbaye moo tax. Bécaye li muy kaas xam na ko, li muy wax xam na ko. Gaston na defaraat toogaayam, làmb jee ngi yàqu. Mooy la ma la waxoon barki démb rek, làmb dina am te kenn du ko yëg. Bu ko telee tegul, mais nit ñi fu ñu ko yëgee, am na ñoo xam ne sax duñ ko yëg. Nit ñi dañuy liggéey ba wàcc, du ñu yëg ne sax tey làmb am na. Buñ ko tegee nag ci télé bi ñëpp seetaanandoo ko, dul tee li nga ca war a am da nga ko ciy am. Mais bu fekkee da nga crypté télé yëpp, kenn waru koo seetaan tamit, loolu du làmb de. Loolu mën naa yàq lu ne. Te nag gëm naa ne nag yëf yee ngi yàqu.
Même site yi yéen.
Est-ce waaw.
Garçon da leen cee génn di. Waxal.
Waaw, loolu moom beneen kii la, mais est-ce que tamit.
Waaw, mais dama lay wax rek, xam nga tey da leen bu daf leen cee génn. Xanaa xam nga moom mooy papa yi ñëpp. Est-ce que jàng nga ni garçon mbër yëpp garçon yi seen papa? Koo gis dana père garçon, père garçon.
Def na lu nekk ci làmb tamit nag, li Bécaye Mbaye wax tamit dëgg la.
Xoola dem père garçon, liir buy doog a juddu sax day dégg père garçon. Mais Aliou, bu la ñëpp baayoo, Loo war a def nit ñi?
Njaboote ñëpp.
Ah.
Njaboote ñëpp.
Da nga leen di doomoo.
Ba Njaaxaanaay.
Voilà. Waa ku doomoo ñëpp, ku ñu baayoo nga doomoo, lal moo la war, Aliou?
Ku ñu bàyyoo nga doomoo.
Waaw, te de njaaxaanaay. Mais boo dàqee ay nit ngir alal, xanaa am loo alal dafa am foo toll, fooy toll di ko wut. Am na foo xam ne boo fa tollatee waratoo wut alal, di nga wut alal, mais tuyaabam nga gën a mën a dàq ak nit ñi.
Moom lépp barkeel.
Aliou.
Mais ak i nitam tamit.
Ok, xaara tey, xanaa xam loo bëggee, xam nga, est-ce que xam nga bëggee fekk xañu la bëggee woo, xam nga loolu?
Déedéet.
Kaa ma wax la benn affaire, dafa am àddina loo xam ne nii wërsëg dafa am fu muy ñëwee. Est-ce que xam nga nit ñi dañoo defe ni wërsëg looy dajale la?
Déedéet, wërsëg du dajaloo.
Aliou, man ak yow ñoo nekk fii Feeling Dakar. Aliou, nga am benn problème, nga mu leer na la mun naa ko def, nga wax ma ko, ma jox la ko. Joxe daa mitti, ma dagg sama xol jox la ko. Bu ëllëgee yow di nga ma jox sama xaalis, di nga ma jox sa xol.
D'accord.
Te buñ may robi, di nga ma rob rob bu rafet, parce que sa xol da ciy tàlli, parce que ku la woo nga ne ko mënumaa ñëw parce que sama xarit moo fi jóge. Am na wala amut? Mais Aliou, lu tax duñ dàq loolu? Ay mag yu nekk ci Sénégal mel ni duñ dee ñoo fi nekk. Kuy xalaat dee doo werante. Waxal rek. Nga pare ñoom dañoo ànd, Bécaye jeune la woon. Mu ngay ànd ak moom di ànd ak moom ba ngeen dem ba yéen. Modou Mbaye nañ xoola, bu ñu waree coow nañ xool ci Modou Mbaye.
Ak Makan.
Ak Makan. Léegi xoola, Bécaye rocceeku na, Modou Mbaye dem, mais Makan ak Modou Mbaye ñoo waroon a werante, ñun ñu di ci wax.
Dëgg la.
Parce que secret biir néeg, sam maam nee na képp ku ko indi cim penc yaay fenkat bi. Te gis nga l'islam am na lu ñuy wax ci kaw, am na lu ñuy wax ci suuf nag, Aliou. Am aaya sax, aaya tari ko dagan na, Aliou. Mais am na foo xam ne boo ko fa taree yoon daan la, yaa tooñ.
Waaye wi këpp gaal.
Kenn du ko jàng ci tefes. Waxa rek tey jii bu man demoon gis la nga toog ak kii rek, may jàng benn aaya, te kii am jëkkër, kii bu amee jëkkër, yow nga am jabar, dafa mel ni man dama leen taril aaya tuumaal leen. Yaa ngi dégg? Waaw, parce que li ko waral coow li yëpp, lu ko waral mooy war a wax ba war a xam nga wax li gën a bon. Sëñ Abdou Lahad wax na ko. Sëñ Abdou Lahad nee na, xam nga lan moo bon? Ñu ne lan? Mu ne wax ba war a noppi di wax.
Loolu gën a bon.
Sëñ Abdou Lahad nee na nga wax ba wax jeex ngay wax.
Borom xikma la.
Waaw, Sénégal nag moom loolu mooy problème bi quoi.
Moo tax wax ci jooy rek la dëkk.
Wax ba wax jeex ngay wax. Mu ne wax ci jooy la dëkk.
Waaw.
Ci jooy la dëkk.
Ah waaw.
Ndax dañ koy wax ci waxtu woo xam ne waree su ko faa wax.
Jotul.
Waaw.
Jotul.
Mbaa ñu xaar ba romb ñu wax ko.
Waaw. Waaw, dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne danga maa wax foo ma war, foo danga maa wax foo ma war ta waxe.
War ta waxe. Mbaa nga romb fa nga ma waroon a waxee.
Waaw. Waaw.
Soog maa wax nuyu la am solo. Donc nag dañuy ñaan rek, ñaan lañ mën ni, parce que Père Gaston, comme li ma wax, nit ku am solo la ci réew mi. Bécaye itam nit ku am solo la ci réew mi.
Def na fi lu ne.
Donc nañu fexe rek ba gën koo rafetal. Te Père Gaston moom xam naa ni nituk fulla la moom, boo nekkoon nanga mu ne la defuma.
Lan mooy fulla, Aliou?
Moom fulla yu bari.
Voilà, kaa ma wax dara. Lan mooy fulla, Aliou?
Yow lan mooy
Ñu bëri dañoo jàpp ni nit kuy nga ñëw nii rek mu ne la defuma loolu. Gàtt wax bu leen ko jaawale ak am fulla.
Koo bëgg a jàppee?
Ñàkk kersa tamit.
Waaw, ak gàtt xel ni pat.
Ak ñàkk kersa.
Loo ko bëgg a jàppee?
Yaa ngi dégg ah?
Loo ko bëgg a jàppee yow?
Lu ma ko bëgg a jàppe?
Waaw.
Non, fulla man kay dañ ni diw dañuy léeg-léeg waxuma mon kenn nag.
Ah, moom nag.
Mooy waa xaara.
Fulla la de.
Waa xaara, déedéet, lan mooy fulla laa la laaj. Xam nga fulla ñu bëri dañ koy wax ci télé bi naan diw ko am fulla la, diw ko am fulla la. Fekk kooku amul fulla, dafa gàtti wax.
Ak ñàkk kersa.
Ak ñàkk kersa. Ñun olof bi ñuy làkk léeg-léeg dañ koy composé nu xam. Aliou, soo ma santee dara rek ma naan la defuma ko, wala ma am loo def lu ndaw rek ma yuuxu ko ca kaw, loolooy fulla. Loolu mooy fulla nga foog. Est-ce que xam nga fulla fan la nekk? Fulla ci diine la am. Am fulla ju toll ni bu julli jotee nga bu la nit naree yàqal julli nga ne ko fa ñuqute julli ji. Foofu la fulla baax, mais feneen fu dul foofu fulla xaju fa.
Mënees na ko.
Parce que boo wanee fulla, Aliou, doo ma ko ëppale. Waxal sa sigi gënul sama fay gi, loolu laa lay wan. Yaa ngi dégg?
Koo ko jaay mu jënd
Waxal rek.
D'accord.
Fulla moom xam fenn rek la xaj. Julli jot Aliou nga nekk di branle, ma gis ne Aliou mii su ma ko toppee rey sama julli, ma ne la Aliou wee, nga ne waa, ma ne la damay julli ji.
Koo ko jaay mu jënd ko.
Nga bëgg maa sant beneen liggéey, ma ne Aliou wee, Yàlla woote na. Mais am na ñu xam ne ñàkk fullaa tax bu seen lislaam sax kenn xàmmeetu ko. Danaan yii naa bàyyi noonu mu jàll, bu ma demee kër ga julli.
Mu ngi noonu.
Bul jaawale fulla ak ñàkk kersa. Yaa ngi dégg? Ñu bëri amuñu fulla, dañoo ñàkk kersa. Parce que ku am fulla doo dégg làmmañam ba doo dégg làmmañam ci yenn yi.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
D'accord, xam naa kon loolu moo taxoon Cheikh Abdou Khadre jàmbaar ju baax ji Bi mu toogee ci xilaafa gi ba xilaafa gi nar koo xañ benn waxtu julli, mu ne lii bu dee nii la nar a demee, naa ko fi bàyyi te dem ñibbi. Donc noonu la génne àdduna dem bàyyi fi yooyu nga xam ne xilaafa la moom nag, yooyu sa dara ñoru leen du Yàlla.
Ah, te muy dëgg.